Waaw, daaw si heure bi de moom fekkoon na moom kii yaa ngi commencé suukar koor yi. Nga xool numéro yi. Ah, sama jarbaat ba nekk Allemagne de moom war naa ñëw de, war naa yónnee suukar koor de. Daaw de joxoon na ma, ma xool 50 000 joxoon na ma. Ay ñoom muudoog, waaye tey jii daa mel ne maa yaakaar. Ah, tey jii de moom koor gi tàng na tey de. La ilaha illallah. Ah, waaye lee mu jeex, lee mu jeex. Daaw si heure bi de moom fekk na gaa yaa ngi andi suukaru koor.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلي هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان، ذكر وتلاوة، يا رمضان، يا رمضان، رمضان كريم.
Bismillah.
Waa nijaay, yaa ngi tëdd ba léegi jugagoo?
Waaw, maa ngi tëdd kay.
Suba ba tey mënoo fexe ba jóg lal bii nii.
Ah, koor gi Koor gi tàng rek.
Ragal nga koor de, nijaay. Ah, dafa tàng de moom. Waa nijaay, man sax dama laa soxla woon.
Ah, ba jàmm?
Nijaay, man de 100 000 francs laa bëggoon, dama am soxla.
100 000 francs?
Waaw.
Si jamono yi ñu toll nii?
Ah, 100 000 francs daa bari, laajuma 200 000, laajuma 300 000, 100 000 francs rek laa la laaj.
Ah, 100 000 francs de bëriwul moom si dégg-dégg.
Waaye nijaay, 100 000 francs daa jar nga ñàkk tey xipp nii?
Koor gi da moo tàng rek moom, waa xam nga ne 100 000 francs moom jaaxaluma.
Nijaay nag, 100 000 francs bariwul nag yow tamit.
Ah, yow looy doyee 100 000 moom si weeru koor gi?
Waaye nijaay, man nag 100 000 francs dama kaa soxla nag, te yow nijaay xam nga ne su ma la waxee jox ma 100 000 rek du ma ko jox nag yow tamit.
Ah, masha Allah, li ngay def da neex na. Waaye 100 000 nga bëgg?
Waaw.
Naa si yokkal 100 muy 200.
Nijaay, loolu neex na. Yow de su ma la amutoon moom.
Ah.
Fu ma jëm.
Waaye nag lii nag moom dañoo ne si weeraw koor.
Waaye nijaay, lii dara nekku si.
Non, da ngay bàyyi ba guddi, guddee dàq.
Waaw, baax na, comme noonu ko bëggee rek baax na.
Sama waaji nag gëj naa koo gis lool lool lool. Tey jii fa laa bëgg dem seeti ko.
Yow nijaay, yow dafa mel dangaa ñàkk fay. Yow kooku saa yoo ko demee mu toroxal la ak ñaareelam boobu te doo ko bàyyee dem.
Kooku sama waaji dañoo yàgg. Kooku dañoo yàgg. Man sama bàyyee man dama ko bàyyi. Kon la day tax ma topp ko nag.
Ah, kon baax na, del dem rek. Buñ la toroxalee nga ñëw toog.
Nga tax ma ñëw toog rek, baax na.
Xaaral ma sol la sama xarit sax.
Da nga toppatoo ndogu bi nag mu gaaw.
Waaw, baax na nijaay.
يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، يا رمضان، هلي هلالك، يا رمضان، حنا صوامك، يا رمضان، نور علينا، يا رمضان، يا رمضان، ليلك ونهارك، يا رمضان، بركة ورحمة، يا رمضان.
Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi jàmm bu baax.
Maa nekkoon ci waañ bi xanaa?
Maa ngi woon ci waañ bi préparé ndogu li.
Ah.
Waaw.
Waaye xam naa ci leen de moom. Démb de xaw ma lan ngeen togg xëdd waaye.
Ah.
Sonal na ma.
Lu la def?
Damaa yendoo sama biir bi démb, tey damaa yendoo muy xërërër xërërër, sonn naa.
Xërërëri yow nijaay, xëdd bi defuñ ci dara. Yow su boppam yaa ngi booy xëdd bëgg a xëddaale suba di lekkaale. Nijaay, loolu mënta nekk, dangaa ragal koor nijaay. Nijaay, góorgóorlu nijaay, mu jëm Koor gi ba méttee nag say doom doo nga fi woor.
Waay waay, koor gi moo metti, koor gi dafa metti. Koor gi dafa tàng lool. Ah, yéen poobar kaani ngeen def ci biir jimbo ngeen di def togg gi léegi dara baaxu ci. Da ngeen di xam ne mag ngeen di toggal.
Nijaay, te ñoo ngi togg lu baax nag. Koor gi moom dañuy togg lu baax moom, chaque jour yi togg lu baax nijaay nag. Loolu ba sa biir bii di
Yow moom waxuma la moom, yow moom waxuma la, waaye mère bu màgget bi nekk ci kër gi.
Ah.
Li muy togg kenn xamul lan la.
Man rek.
Sonn naa.
Man duma moroom benn jéeg.
Xam naa ne Mu koy génn kër gi sax.
Nijaay, loolu nga war a def nag nijaay nag, ñu am jàmm man ak yow ne si kër gi, kenn duñu sonal. Waaye moom ak doomam ji si kër gi rek sonal ñu trop nag.
Waaye nag kër gi moo ko sanc de.
Nijaay, loolu ngay wax.
Danga may may ay fan rek, may ma ay fan rek yow. Bu ko defee ma lijj am lu mu lijjanti rek.
Chaque jour ay fan fan fan, chaque jour man may lay fan ba kañ nijaay?
May ma ay fan rek.
Yow daf mel nijaay yow mii li ne si biir waxoo ma ko.
May may fan rek, incha Allah.
Waaye dina xam du taw taxam fa yàggu.
Waaye nag sama waa ji nag, sama waa ji keroog li ma ko def fii du yoon de. Ndax man ak moom fu ne dem nañ, fu ne dem nañ.
Kon nijaay yaa ngi si waxi kooku ba tey.
Sama waay la, mënuma koo bàyyi.
Nijaay, kooku dafa saytaan saytaan day jaxase kër gi rek.
Kooku man ak moom dañoo yàgg de.
Nijaay, kooku man lay bañ a gis.
Kooku déet déet, kooku sama waay la, kooku sama waay la, sama
Kon lu tax mu bañ ma léegi yow bu doonal sa xarit dalay bëgg le kooku képp ko bëgg.
Waaw, baax.
Waaye man bëgguma ba pare yow nga koy bëgg.
Kooku sama waay la.
Man sax man maa ngi jug dem ndax kooku moom ay waxam ma bëgg.
Waaw, toppatawaaleel ma si jaada bi ma julli waay.
Asalaamaaleykum. La ilaha illallah.
Waay sama waay waay ay waay.
Ah waaye su soxna si moom ngeen koy bàyyi.
Kii dafa Dugal rek, dugal rek. Ba gaañu.
Ay waay, yàq na sama ndigg la waay.
Ay waay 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 waay, toogal, toogal, toogal.
La ilaha illallah.
Ay waay, sama waa ji. Ba gaañu woo?
Gaañu naa kay.
Massa, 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 massa.
Sa kii nii nga koy bàyyi.
Ah déet nag, déet, kii dafa réew, billahi dafa réew, man maa ngi yar.
Dinaa ko yar nag.
Déet, déet, bul dugg si yooyu, bul dugg si yooyu, bul dugg si yooyu.
Gis xanaa gisoo ni ma def.
Waa jooju jeex na. Ah, sama waay nga. Waa woor, waa woor nga tey rek.
Ah, bañ a kaa woor.
Saa na woon naa la nag.
Ba defoon nga def daaw.
Keroog kii wax naa la ne la kii, bul ci indi benn problème ci moom, loo ci wax ci moom.
Waaw.
Xanaa yow dañuy yàq.
Waaye léegi ni may def nag?
Xam nga jubóog moom rek.
Nu may jubóog moom?
Saa waxtaan ak moom rek, kii moo ma gënal loolu meer bu màgget boobu nga xam ne mënatuma dara, mënalatuma tus.
Baal meer bi nag, baal meer bi.
Defal kii li may defal kooku waay.
Kii borom gii moo tax mu am doom si kër gi.
Fas yéene la jubóog moom rek.
Borom gii moo tax mu am doom si kër gi.
Jubóog ak moom.
Saa naka koor gi nag?
Tàng rek.
Ah.
Tàng rek.
Ah, waa gi nga ñetti fan yi ni mel.
Jamono ji tàng na def mu toll.
Guddi gi ni muy seddee.
Waay yow, est-ce que ñun sax duñ fa demal?
Man daa dem daaw.
Waaw.
Daa dem daaw nag moom war nañ taxawal man bu dee benn yoon la sax.
Koor gi metti na te man xool ma nag, xool ma man aw ma dara suuf.
Man ngay wax.
Waaye nag la nga waxtaan ca jumaa ja ba Ah ah.
Jumaa ja. Kon mel ni gars yi mënoon.
Aaya ba nga koy tari, gaa yi kontaan nañ ci yow de.
Gis naa ñu may fott.
Ku la jàngal?
Ah, man xam nga ne moom yaa ma gën a xam moom.
Waaye nag am na loo xamante ne leeraloo ko de.
Muy lanati?
Mooy dangaa am na loo xamante ne jaan booy julli nii, jaan traversé la, loo ca waxoon?
Loolu kat moom xam nga ne dinaa ko waxaat. Waaw. Loolu moom aaya bu moom fu ñu ma woo. Dinaa ko fa wax.
Loo waxati woon?
Dama ne la.
Waaw.
Boo xasee ba kàbbar di julli.
Waaw.
Même bu jaan day traversé kan ñëw di la matt sax, continuer sa julli.
Waa yaa am xam-xam.
Billaahi.
Ana imam Malik moo la jàngal?
Xam-xam dañ koy jàng di ko Bu la yow doo def?
Laaj ma bu dee mën a nan laay def.
Da ngay taxaw, xam naa la.
Taxaw.
Waaw.
Damay lem sama sijaada ba mu jeex.
Jëm fa.
Wok sama caaya.
Waaw.
Nangi fa.
Waaye kii fu mu jëm?
رمضان كريم.